Taxawal leen diine tadi wirda di wasifa ngoon, xutbu rabbaan ñëw na soodaan. Sidi Barhama yi taxawal leen diine tadi wirda di wasifa ngoon, xutbu rabbaan ñëw na soodaan. Sidi Barhama yi futeeku leen, liggéey leen, góorgóorlu leen ci lislaam, kon de di ngeen mën a ànd ak Sidi Barhama yi. Futeeku leen, liggéey leen, góorgóorlu leen ci lislaam bi, kon de di ngeen mën a ànd ak Seydi Barhama yi. Pey bang leeni visite ndax lab ngeen ci Seydi Barham li ngeen di woote ndax dëggu naam. Gaay Barhama yi xus kala jiite ki lay omat bul di jóg moom taalibe day roy ci sëriñam. Seydi Barhama lekk leen ci meññet mi ci tool bi te dolli koy leen borom tool bi jano yéen mooy Seydi Barhama. Mag mu la yaram dugal la ci toolam nga topp koy ñaay boobu dalay daldi génne. Sidi Barhama bu leen añaan, joxe leen seen turu seexu tampel leen docteur yi alamul xaybo moo de Barhamaay. Bu leen añaan, joxe leen seen tur yi seexu tampel leen docteur yi alamul xaybo moo de Barhamaay. Docteur ba ca alamul xaybi baatin baade baay abal faydu wax ma ko doon Seydi Barhamaay. Sagal sagal yabul biram paate moo di malaakaam ci lel caako condi doomaas. Seydi Barhamaay xare Uhud jigéen jala doon wax lekk naa sa baay lan ko tontu doy na jës boo. Seydi Barhama Barhaman ko naan sama askan wi ku mos seen deret borom dootul tabbi waylul. Seydi Barhama ngëb leen ci benn buum bi nga xam ne bu yëngoo pey birir ilaahu waahidul gëm leen. Seydi Barhamaay Barhama Abdoulaye ku la xam xam ne Seexu Tijaan ku la teg bët gis na yónneen. Seydi Barhamaay roxul ujoot bi ñas jaaxal nga Ibrahima Juuf ka nga doon sañuñ koy wax. Seydi Barhamaay baraaye bi sango palmaan bi indi ngelemaan li kula réere la ci waylun. Sidi Barhama sa njaboot gi nga sangal palmaan bi indi ngelemaan li ahlu gindeex calañ alako. Seydi Barhamaay waaye xam lu bareeg wax lu tuuti boole kook ñongal mboot maj zobbu ko jikko yàggam. Seydi Barhamaay taxawal leen diine tadi wirda di wasifa ngoon xutbu rabbaan ñëw na soodaan.